Salaam wa rahmatulah.
Monsieur le ministre Amadou Hott, ñu fekk la fii ci Touba, ñu bëggoon nga wax rek de manière générale lan moo nekkoon sa tànk tey ci waajtaay màggal.
Voilà, asalaamaaleykum. Dama ñëwoon ziyaare sëriñ bi, seet si xalif général, seet si ko, ziyaare, sàkku ñaan balaa màggal gi di ñëw. Ñu sàkku ñaan ci moom ndax sunu réew gën a jëmee kanam aussi. Yàlla may gouvernement du Sénégal ndam, Yàlla may président Macky Sall ndam, Yàlla may nu ndam aussi ci relance économique bi nga xam ne ñu ngi ci taxaw. Yàlla defal nu ci sutura, defal nu ci ndam, comme nu mu nu defalee ndam ci ni nu gérer Covid bi, mbas bi, ni nu ko gérer ba Yàlla def ci sutura. Sénégal nekk ci numéro 2 ci àdduna bi, nekk numéro 1 ci Afrique. Yàlla tam jàppalee nu lu mel noonu, sunu koom-koom tam gën a jëm kanam, koom-koom bi gën a jóg, gën a jëm kanam, incha Allah. Ma ñëw nag ànd fi nag ak samay xarit, samay naataango, ànd fi nag ak ki nga xam ne moo toogal xalif général ci Yeumbeul Sud, nga xam ne foofu laa dëkk, foofu laa màggee, foofu laa yaroo, Serigne Bara Diène. Ma ànd ak moom nag ak ay yeneen taalibe yi nga xam ne ñu ngi nekk Yeumbeul Sud. Ñu ñëw ñun ñëpp ziyaare sëriñ bi.
Gis na ci inondation bi, action yu bëri nga def ci foofu ci Yeumbeul Sud, ñu gis nag wàcc sur le terrain. Est-ce que mën nga jëlaat ci?
Waaw, action yi moom, loolu moom sunu warugar lan fa defoon. Bi ñu déggee loolu rek, dañ dem sur le terrain, indi sunu ndimbal comme tout citoyen nga xam ne Yàlla am na lu mu la dénk. Te Yeumbeul Sud, ñun foofu la nekk. Lu mel ni su fa amee, foog ñu jóg ci daal. Loolu daal moo nekkoon geste bi. Ñu ngi suivre aussi lépp lu fa am, lépp lu ñu mën aussi nañ continuer di leen jàppale, di jàppale population bi foofu. Moo taxoon nag aussi amul benn effort bu ndul def, incha Allah, pour jàppale Yeumbeul Sud, jàppale aussi toute la banlieue, jàppale tout le département de Pikine, jàppale aussi tout le Sénégal. Loolu mooy sunu mission vraiment, jàppale population yi. Loolu la ñu président sant aussi.
Bët samp sa ndënd foofu ci élection locale yi.
Non, loolu moom mënuma ci wax dara, ndaxte am naa fa ñi ma nekkal ñuy jàppalante, ñi nga xam ne aussi yàgg nañ fa. Ñun ñëpp nag dañuy liggéey ensemble. Loo xam ne lii moom teel na quoi, wax lu jëm ci loolu moom xaw na teel. Ñun noonu lu ñu tax a jóg daal mooy dig jóg jàppale askan wi, jàppale population bi, lépp luy jëmee kanam Yeumbeul Sud, département de Pikine. Loolu daal moom moo nu tax a jóg quoi, ak luy jëmee kanam Sénégal daal, loolu moo nu tax a jóg. Merci, jërëjëf.